Ñu nekk ci place de France, ci xolu Thiès. Ñu dëgmal xew-xew bu mag muy la célébration du 4 avril, fête de l'indépendance du Sénégal. 2 fan rek des ci célébration boobee, waaye fii ci Thiès c'est déjà l'effervescence, maanaam ambiance bi mu ngi fii, nit ñi ñu ngi jublu ci fête boobee nga xam ne ni teg nañ ko ci place am bu baax a baax. Fii ñu nekk, gis ngeen ambiance bi nu mu mel. Sama ginnaaw nële ca ginnaaw a ginnaaw fa la défilé bi di amee et tout. Donc juste derrière moi aussi, statue Lat Dior moo fa nekk, Lat Dior bi nga xam ne ni day symboliser le refus. Moom itamit c'est tout un symbole dans le cadre de cette célébration. Ñu nekk ci Kayoor it di goxam, moom moomee moo daanu ca Derklé ca atum 1886, di benn figure historique bu ama am solo. Donc ginnaaw ak incha Allah ñu war a jublu ci fête de l'indépendance boobee nga xam ne ni édition ren bi dañ ko décentraliser, kon jëlee ko ci Dakar indi ko fii ci Thiès. Ci Thiès nag gàttanu nañ ko bu baax a baax, ambiance bi di ko wane.
Ndoy commando la.
Ndoy ndoy commando la.
Ndoy ndoy commando ngeen.
Ndoy ndoy commando ngeen.
Tàcculeen.
Alors grand, maa ngi lay Yaa ngi en direct Sénégal 7, présenté wul.
Maa ngi lay fay. Bon, c'est Abdourahmane Ba, coordinateur de la Croix-Rouge Jeunesse au niveau de la commune de Thiès Nord, ambassadeur de l'Union africaine au programme de volontariat au Sénégal.
Alors ñu gis leen en mode tenue traditionnelle. Ku xool accoutrement yi ngeen def, mu mel ni yéen a ngi def seen participation par rapport ak fête bi nga xamante ne moom la ñu war a fêter fii ci la capitale du rail.
Bon, merci beaucoup. Activité bi ñu doon déroulé nii mooy Takkusaanu Thiès. Dénomination bi c'est Takkusaanu Thiès, pour célébrer la fête de l'indépendance d'une autre manière, vu que les enfants ont tendance à toujours défiler lors du 4 avril, tous les 4 avril passés. Et cette année, ce sont les secouristes qui vont défiler, qui vont représenter la Croix-Rouge. Et pour les divertir, et on a prévu ce 2, waaw, on a prévu ce 2 avril génn leen ñu daal di dox def li nga xamante ne mooy Takkusaanu Thiès, caravane déguisée, ku nekk solo solo aar, ñu génn dem seeti monsieur le maire Babacar Diop, le maire de la Thiès, de la ville de Thiès. Ñu am contentement bu rëy tamit si liggéey bi nga xamante ne moo ngi koy amal pour Thiès. Ñu ne xale yi dinañ ànd ak xale yi dem ndokkale ko ci li nga.
Takkusaanu Thiès.
Bon, pourquoi Takkusaan Thiès? Thiès dëkk art la, dëkk culture la, et à chaque fois c'est important xale yi di xam seen culture, xam art, aaru dëkk bi, cosaanu dëkk bi. C'est raison pour laquelle ñu génn leen tey, ñu sa def caravane déguisée wër Thiès, wër ville bi. Moo tax ñu daal di ne Takkusaanu Thiès, parce que on Waaw, incha Allah ambiance.
Xaar ambiance. Jaajëf.
Fay naa la.
Tur bi?
Ana.
Loo déguisé woon nii?
Séeréer. Waaw.
Naka nga nar a dundee 4 avril bi?
Neex. Gis nga ñu commencé nañ. Instant ñu ci 4 avril nii commencé nañ. Après ñu ànd ak les enfants de la Croix-Rouge. Gis nga ni ñoo nekk nii suñu ginnaaw, indi leen mairie pour ñu bëgg et tout. Xam nga rek amuñu lu dul xale yi.
Sentiment ngeen yëg bi ngeen déggee ni 4 avril bi dañ ko déplacé indi ko Thiès?
Kontaan, dañoo kontaan. Thiès est en fête. Thiès est en fête, kontaan.
Kon que la fête continue.
Que la fête continue. Bonne fête. Ok.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Tur bi?
Aram.
Yaa ngi en direct Sénégal 7. Alors depuis bi ngeen déggee ni fête bi déplacé nañ ko indi ko Thiès, d'abord naka la leen def?
Ah, dañoo am mbégte ak kontaante, ndax lii nii dara gënu koo rëy. Thiès moom ku ko xam-xam ne fii la ñëpp dëkk, ñu siiw ñi ñëpp fii lañ jógee dem Dakar. Kon daa war a neex incha Allah, te dina neex incha Allah, waaw.
Ngeen gisee décoration bi, ambiance bi, est-ce que gis ngeen ci seen bopp?
Waa, gis nañ ci suñu bopp bu baax. Mairie bi tamit assuré na lépp, kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Lan lañ mën a xaar kon ci 4 avril bi? Di ngeen ko dëbb?
Dañ koy dëbb ba mu mokk, waaw.
Waa Dakar ak leen di xaar de, parce que fi mu nekk nii dañ leen war a noter sur 10.
Waa Dakar
Gis ngeen daaw 4 avril bi nu mu demee.
Waaw, waa Dakar ñoo leen di gagné incha Allah, dañ leen di gagné de. Waaw, 10-0.
Waaw, waa Dakar dañuy jommi. Thiès su koy dëbb ba mu mokk incha Allah. Loolu maa ko wax. Day neex, jërëjëf waay.
Maman, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Sénégal.
Maa ngi leen di nuyu bu baax. Tey de damaa ñëw ànd sa sama set yi rek, ndax bugg a xool programme bi nga xam ne moom lañ fi def.
Te wax dëgg Yàlla, bu ñu toogee ba suba, ñun ñi yore, ñun ñi nekk ay handicapé, du ñu mën a ñëw fii. Moo tax ñu déranger wu teel a ñëw tey jii. Mais kontaan nañ bu baax a baax a baax si Ablaye Diop. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ. Lii moom, ah, man de gëj naa koo gis fii. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi siy kontaan bu baax. Moo tax ma andi seeg sama set rek pour ñu ñëw doxantu xool. Mais ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, yéen ñi déranger wu.
Déggee ni 4 avril dañ ko déplacé indi ko Thiès, loo yëg?
Ah, kontaan naa si, am naa si yëg-yëg moom vraiment, ndax moo tax ma déranger wu ñëw ba fii.
Fan nga dëkk?
Maa ngi dëkk Parcelles. Waaw, Parcelles unité 2 dafay am fii Kees unité 2. Waaw, comme police Parcelles si bi foofu, côté yooyu laa dëkkee.
Noo gisee décoration beeg am?
Décoration bi moo tax ñu ñëw pour xool rek. Rafet na trop, macha Allah.
Ngeen yéen a jëlagum pay wala waa Dakar?
Ñooy jël pay, ñun moom ñooy jël pay, dara amagul. Xam nga des na 2 jours. Xoolal fii ni mu mel, nga war a xam ne fii moom, macha Allah, kontaan.
Ku amul visa du ñëw Thiès.
Du ku amul visa doo ñëw, ko ñëpp dinañ leen audité.
Salaamaaleykum yaay booy.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi delloo ziyaara.
Yaa ngi en direct Sénégal 7.
Waaw, man maa ngi tudd Awa Diallo wala nga ne Wajël Diallo. Boo ci wax baax na.
Naka ngeen dundee le fait que tey ren ñu ne défilé 4 avril, 66e indépendance su Sénégal, fii lañ koy fêté?
Xanaa am ci kontante rek, ndax lu toll indépendance Sénégal, 4 avril mooy bis bi nga xamante ci lañu moom suñu bopp. Ñu déplacé ko, jëlee ko Dakar, indi ko ba Thiès. Ñu ne waa Thiès ñun dañ cee am kontante vraiment, ndax dina tax lii tax dëkk bi dina gën a naat, koom-koom bi dina gën a sukkandiku, parce que gis nga tey jaaykat man maa ngi sama suba beñe laa yor, damay jaay, mais macha Allah, njaay baa ngi dox. Fi mu nekk dëkk bi daa mel ne dëkk tourisme, ñu ñaa ngi di visite, di xool, di doxantu, di ànd ak seen doom yi, di photo. Loolu dafa neex, dafa am ambiance, macha Allah, dafa neex trop. Waaw, ñu ngi ciy kontaan bu baax vraiment, macha Allah, kontaan nañ ci loolu.
Naka ngeen gisee kon décoration?
Macha Allah, neex na trop, décoration bi rafet na, macha Allah. Lii daal moo wax dëgg fa Yàlla, ñun bu ñu sañoon chaque at fii lañ koy defee Thiès.
Mais yéen instant bi waa Dakar nee na ñoom ñoo dominé.
Déedéet, lii lu am fii musta am fenn fenn fenn, parce que Thiès moo gën a yaatu, moo gën a neex a décorer. Ñun waa Thiès ñun namuñu dara, macha Allah.
Défilé bi passé, majorette yeeg yëpp, gis ngeen Dakar nu mu
Fiyee dàq, fiyee mooy gagné. Waaw, coupe bi daal Thiès la, maa la ko wax.
Kon baax na, ba samedi.
Samedi ak jàmm ak incha Allah, di ngeen gis lu neex sa Dakar, incha Allah. Merci beaucoup.
Merci beaucoup la population thiessoise. Dégg ngeen li nga xamante ne moom mooy réaction yi ñu fi jot a am. Ñu war a fêter li nga xamante ne moom mooy 66e anniversaire indépendance du Sénégal. Ngeen gis réaction, sentiment, fierté bi nga xamante ne population bi yeewoo Thiès am nañ ko. Ñu nekk ci nag 2 jours, wala boog mun naa wax ni sax benn fan moom moo des si ñu fêter li nga xamante ne moom mooy 4 avril 2026. Restez connectés sur Sénégal 7, suñu équipe bi ñu ngi Thiès ba keroog jour fête indépendance bi. Donc restez connectés, dinañ leen toppal lépp loo xamante ne actualité la, moo xam muy reportage wala réaction wala festivité boo xamante ne daf fi am, incha Allah dinañ leen ko toppal ba mu jeex. Jéey ma Samba ci cadrage bi, Mbisaan ak les autres équipes ñi nga xamante ne nii ànd nañ ci. Restez connectés, ñoo ngi dewaat, jërë ngeen jëf.